Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Maa ngi nuyu sama mbokki jullit yépp, di nuyu sama mbokki taalibe yépp. Kàddu yu gàtt laa yëkkati yoo xam ne ñi ma ko tax di yëkkati rawatina mooy mbokki taalibe yi nga xam ne maag ñoo ma bokk pas-pas, ñoo bokk gis-gis ci xew-xewu jamono. Nga xam ne saa su nekk ñi ngi tayle seen crédibilité, di dégg saaga wu ñaaw wu nekk, di dégg wax ju ñaaw ju nekk ngir défendre gi ñuy défendre Serigne Touba. Nga xam ne lu mën a xew rek ci actualité, bu ñu jëlee position ba défendre ci sëriñ bi, ku ñu laal say intérêt da nga leen envoyé message di leen saaga ak di leen menacer. Ñooñee nga xam ne Serigne Touba leen jaral loolee ñuy tayle seen bopp saa su nekk, ak ña cay ànd ak ñoom tey bokk ak ñoom gis-gis, moo xam ña ngay wax na ñoom wala mënuñoo wax waaye am nañ yéene ji, ñooñu tax di yëkkati suñu kàddu tey. Bëgg a wax ñaari mbir yu gàtt. Lenn li mooy lu jëm ci ndonol Serigne Touba lii, ndax mbiri seytaane boobu nga xam ne sampub iblis la ci kaw suuf, sampub iblis la ci biir liggéeyub Serigne Touba bi, ngir mu salteel ñaawal liggéeyub sëriñ bi, ngir mu yàq derub Serigne Touba. Kooku moo tax may wax. Waaye nag moom tey li may wax lu ci bari du jëm ci moom, ndax xam naa ne li mu nekk jaral na ko la mu ko jaral. Li mu nekk jaral na ko lu bari. Bu waree génne ay millions da koy génne pour graisser, bu waree génne ay matériel da koy génne pour graisser. Lu mu war a def da koy def. Lim nekk moom muy liggéey bi muy liggéeyal seytaane ci biir yoonu murit, liggéey bi muy liggéeyal iblis ci biir liggéeyub Serigne Touba bi, moom jaral na ko lu wér. Ñun ñii nag la sàmm ndonol Serigne Touba li jaralul dara. Loolu moom qu'on se dise la vérité, c'est la triste réalité. Ñun sàmm ndonol Serigne Touba li jaraluñu dara. Li tax nag danaa ci ñëw ba mu gën a leer, waaye dama bëgg nu xam ne Serigne Touba ñaar la fi bàyyi: privilège ak responsabilité. Privilège yi mooy mbubb yu rafet yi ñuy gis, nga xam ne jotewul dara ak liggéey bi, waaye lu rogalaan rek ba toq ak si ci ñun. Kër yu rafet yi, oto yu rafet yi, kenn ku nekk yaa ngi yor sax njaboot, yaa ngi dund ci jàmm ak salaam, te ñu bari ci njaboot gi amuñu sax métier. Loolu privilège la di bu bàyyi ko ci liggéeyub Serigne Touba bi. Beneen ba ca topp nag muy responsabilité. Responsabilité yooyu ñun ñi ngi sëgg ci privilège yi fi Serigne Touba bàyyi ba fàtte responsabilité yi. Défendratuñ Serigne Touba, sàmmatuñ ndonol sëriñ bi. Am Ayda Jàllo yu jóge fële di samp iblis, sant Jàllo di pël bu xonq coy, nekk ci biir liggéeyub Serigne Touba bi di lëmbe di def lu ko neex. Te ba nii kenn mënu koo arrêté, kenn mënu koo teree def li mu bëgg a def, kenn mënu koo teree wax li mu bëgg a wax. Te kenn ngemb ko, kenn nekkul ci ginnaawam di ko dooleel ku dul ñenn ci njabootuk sëriñ bi. Loolu di gàcce gu rëy. Ñàkk a sàmm responsabilité yi fi Serigne Touba bàyyi mooy lii. Cheikh Mouhamadul Mountakha nag yàlla na fi yàgg te wér. Li mu war a def def na ko. Wax la man wax na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla yabalee kat dana ko lasta alayhim bi musaytir. Waaye nag na nga xam ne wama ala rasuli illa al balaax. Li ma la def loo mooy jotlil ma sama message, boo ko jotlee ba noppi bàyyi ma ak ñoom, ndax walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian. Ndem yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo munta def lu tax waa àdduna bépp doon ay jullit, sëñ Muntaxa munta wax lu tax ñëpp maase ànd ak moom rangé wu ci ginnaawam di jëfe ndigalam di bàyyi tere. Waaye nag wama ala rasuli illa al balaax jooja ca la joggi ba wax li mu bëgg a wax. Kon man lii may wax tey dama koy wax ndax lan? Fa dakkir in nafaati dikra, fàttalente ga yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla waxoon yonente bi, ca laay joggi man tey ba fàttalenteeg sama mbokk yi nga xam ne ñooy doomi soxna yi di njabootuk Serigne Touba gi, ndax xam naa ne suñu ko defee su boobaa say dakkaru man yaxsha. Dimbalewuñ nag Sëñ Muntaxa ci liggéey bi. Mboolem xalif général yi fi mas a jaar yépp, Sëñ Muntaxa moo fi am lu kenn mësta am, tàmbalee ko ci Sëñ Modou Moustapha ba ci Sëñ Cheikh Mati Lay mi fi mujj jógee barki dem. Yàlla na leen suñu borom dollee yërmande ak ngërëm.
Muy lan? Consensus, toog fi ñëpp maase nangul la, yéene la ko, ñëpp di la ñaanal nga yàgg fi te wér, ñëpp maase nangul la, kenn gàntuwul. Loolu Sëñ Muntaxa moo ko fi njëkk am. Moo tax faaw Yàlla nattoo ko sampub seytaane boo xam ne dana ne ci biir di lëmbee ngir yàq liggéey bi, ngir salteel ko, mooy ku mel ne Aïda Diallo yi. Tem lim nekk jaral ko lool, bu waree génn xaalis day génn xaalis, bu waree fen day toog di fen, ndax xam na ne lim nekk ay fen a ko fonde. Moo tax bu waree fen ci kanami taalibeem du ci am benn complexe, day toog di fen ay taalibeem di ko tàcc, amu ci benn problème. Loolu mu nekk nag te mu jaral ko lool. Nun sàmm ndonal sëriñ bi waroon ñoo jaral lu ko ëpp ñu toog di seetaan. Sëñ Muntaxa génn def déclaration boo xam ni àdduna bépp ko rafetlu, jëmale ko ci ndaw si ak ñim àndal, wax ne bu fekkonte ne réew mi lislaam a fi dox kon dañuy dagg seeni bopp, waaye ginnaaw ci réewum démocratie lañ nekk, atte woowuñ lislaam, kon ñun nañ leen sànni ca sën ba te ne ci liñ nekk. Muy discours bu responsable, taxawaay bu responsable. Bañ fa jógee nag la Cheikh Ibrahima Fall doon wax ne Serigne Touba ñag na ñagam bii ba dara mënu koo yàq, waaye damay ragal ëllëg li koy yàq bàyyi ko ci biir ñag bi. Wax jooja la taxoon Cheikh Ibrahima di wax, maa ngi jàpp ne wax nañ ko fu ne, waaye tey jii taxoon Cheikh Ibra Fall di wax loolu. Ndax Sëñ Muntaxa bi mu jëlee position bi wax lim wax, àdduna bépp rafetlu ko, ñëpp xam ne lii mooy diine. Ay nit ñëw sant santam wi bokk ci njabootam manigancé ñëw ne ko Aïda Diallo lam nekkoon génn na ca, teg na lépp ci suuf, daa bëgg a ñëw yeesal ak tuubam, yeesal ak njëbbalum, yeesal ak tuubam te delluwaat ci yoon wi. Sëñ Muntaxa gëm lañ ko wax ba tax mu dalal ko toog waxtaan ak moom. Yéen a ngi gis ba Aïda di fen ci kanami taalibeem ne sëñ bi dane ma li ma yéene sama bopp laa la yéene. Lañ ko wax a tax mu wax loolu. Lañ na ko dellu na gannaaw, lépp bàyyi na ko, teg na lépp ci suuf, bëgg a jëfe say ndigal tey bàyyi say tere. Moo tax ba mu ñëwee sëñ bi ne ko man li ma la yéene sama bopp képp laa la yéene, te soxna Jaara mii nga fekk si ci dëkk bi te mu tax la fee ñëw doy na la ab royukaay. Moom nag génn na déformé waat waxi sëriñ bi, waxaat leneen, wax ko ci beneen contexte bu bokkul ak ba ko sëñ Muntaxa waxi. Loolu moom yàgg na koo def ndax fen yëfama. Ay nit di manigancé di def la ñuy def ba sëriñ bi waxaat ak Aïda. Kon ñooñu dimbali wuñ sëñ Muntaxa, ndax position ba mu jël démb ñëwaat nañ fexe ba wëlbatiwaat sëñ bi, jëlloowaat ko position boo xam ne safaanoona ak bële mu jëloon démb. Loolu du ndimbal ci kilifa. Ku bëgg a dimbale sa kilifa doo ko dimbalee noonu, doo defee noonu te doo waxee noonu. Kon poñitum àdduna mii ñu sëgg ba fàtte responsabilité yi nga xam ne moom la fi Sëriñ Touba bàyyi, gàcce la ci ñun ñëpp lii Aïda Diallo di def. Sëñ Muntaxa nag lim fu nekkee leer na ñëpp, jubal tey jub, wax ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, am na yéene te ma nga ca yoon wa. Waaye ñi ko waroon a dimbale ci liggéey bi ñoo toog di ko seetaan. Aïda Diallo mii ay kilifa nekk ci ginnaawam, boole ko ak Aly Ngouille Ndiaye, mu jox ko autorisation 48 heures mu baare route boo xam ne moo jokkale autoroute Seydina Limamou Laye bi ak deux voies Liberté 6 yi, 48 heures pendant 48 heures ñuy tëgg ka fecc ka coowaloo, ba noppi jël ay éléments, ay gendarme ak lépp jox ko. Ku mel nii mënta nekk ci yoonu murid di lëmbe Aly Ngouille Ndiaye am fitu di ko jox autorisation bi, di ko dooleel, nekk ci ginnaawam te amu ci benn consigne, amu ci benn ndigal. Ña nga xam ne nag yoreel nañ Aïda Diallo xaalis buñ ko mënta fay ba àgg ci toll ci 1 milliard 500, ñàkk ko mën a fay tax amuñu liberté wu mën a féeteeg Serigne Touba, amuñu liberté wu mën a taxawu Serigne Touba, amuñu liberté wu mën a jàkkaarloog Serigne Touba. Aïda Diallo xeex ak moom ba génne ko ci liggéeyub Serigne Touba bi mu bëgg a yàq. Xam nañ ne lu ni mel képp a tax mënuñu ko. Ñooñu nag yërëm leen lañ gën a def ci yedd leen, ndax ñàkk liberté moom dafa metti ci as gor. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy taalibey Serigne Touba yi, maa ngi leen di wax ne Serigne Touba day ñaari Serigne Touba moo am. Am na Serigne Touba moo xam ne mooy doomi sëñ Momar Anta Saly sant Mbàkke ak Soxna Jaara Buso. Serigne Touba moomu am na ay mag, ami rakk, ami doom, ami sët. Ba mu fi bàyyi ko lam fi bàyyi ci ndono ci matière buñ mën a téye, ñooñaa ko séddoo, la cay doon ay barkeelu ñu jël ko barkeeloo ko, ndax ñoo ko war a doon. Am Serigne Touba moo xam ne nag Cheikh Ahmadul Khadim la, ku ne aslamtu nafsi, Serigne Touba moomu kenn ëppalewu la ci. Serigne Touba moomu di Cheikh Ahmadul Khadim moo principe yi mu amoon ak idéologie yi moo tax ku mu bokkal ndey ak bàyyi mag ko ba noppi wëlbatiku sukk ci kanamam jébbalu. Idéologie yi mu indi woon ak pas-pas yi mu amoon moo taxoon baayam jébbal ko boppam.
Ay mbokkam, ay nijaayam, ñëpp jébbal ko seen bopp, ba ci ñi ko mas a jàngal. Serigne Touba moomu ku ne aslamtu nafsi, kenn ëppale wu la ci, ñëpp ci lañ bokk. Serigne Touba moomu di Cheikh Ahmadul Khadim moomu nag, murid yëpp am devoiru défendre ko, murid yëpp am devoiru xeexal ko, murid yëpp am devoiru sàmmal ko ab deram. Ku ko def war na la, ku ko deful war na la. Kenn ku nekk it moyen boo am ngir défendre Cheikh Ahmadul Khadim moomu, moyen boo am ngir sàmm derub Cheikh Ahmadul Khadim moomu, na nga yëg ne farata la, warteef la ci yow nga défendre ko, setal ab deram. Te loola bokk na ci jug jàkkaarloo ak Aïda Diallo mii, xeex ak moom ci zaahir ak ci baatin ba lépp tege ci suuf, mu dellu ci yoon wi mbaa mu génn ci yoon wi, bàyyi di tuddoo Serigne Touba ak li aju ci moom. Serigne Touba moomu nanu xam ne ñun taalibe yi kenn ëppale wuñu ci. Bu ñu ci xaar kenn ci défendre ko, bu ñu xaar kenn ci layal ko, bu ñu xaar kenn ci setal ab deram. Nañu ci nekk, ku ñëw fekk ñu ci, ku dem bàyyi ñu ci. Bu ñu ci deeyet jihaad, bu ñu ci deeyet ay shahid lañ, ci jihaad lañ faatoo. Loolu maa ngi koy xamal sama mbokki taalibe yépp. Te ñu bàyyi nag di wax ni li fi nekk Serigne Touba koy sàmm, dara du fi yàqoo, sëriñ baa ngi gis lépp, mi ngi sàmm lépp. Dafa am loo xam ne waxi kasaw kasaw la, waxi borom pas-pas bu terre à terre la. Misaal yu wér naññ laa leen ciy jox. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk madinatul makkatal mukarrama gii la juddoo. Tey kenn ñi mu faa taxaw ne maay sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. L'islam demoon na ba daj kàpp adduna bi. Tey bari na dëkk yoo xam ne l'islam duggoon na fa, te boo demee ak kéefara fa nekk, ay jumaa nga fa woon ak i jàkka ñu fay jaamoo Yàlla. Boo fa demee tey ay moyukaay Yàlla la, fu ñuy bokkaale Yàlla la, te da nga fa gis jeexit yi nga xam ne mooy jeexiti alxuraan ja julay wan ne fii bërëbub jullit la woon. Espagne gii tout pare, ku fa dem gis ko. Kon li delloo l'islam ginnaaw ba mu dajoon kàpp adduna bi ba tey ji li ëpp ci adduna bi doon ay bokkaalekat Yàlla, loola mën na dugg ci yoonu murid bari lum ci delloo ginnaaw. Leneen la ca topp mooy ñun ñëpp bu ñuy jàng Matlabul Fawzayni dañuy gis Serigne Touba naan wa maskani sallim minal fujjaari, te bis bu Yàlla sàkk ñu dégg kuñ rey Touba, bis bu Yàlla sàkk ñu dégg kuñ dagg boppam Touba, bis bu Yàlla sàkk ñu dégg fa kuñ jàmpaaka, bis bu Yàlla sàkk ñu dégg fa ay braquage, bis bu Yàlla sàkk ñu dégg fa agression. Lii lépp ay jëfi fujjaar la, te Serigne Touba ñaanoon na ne sama dëkk bi na nga ci musal fujjaar yi, kàccoor yi, bu ci kenn dugg. Kon lu tax sëriñ bi wax lii ci Matlabul Fawzayni ba noppi lii di am Touba? Lu mat a xam la. La ko waral du dara lu dul sëriñ bi dafa dàqonteeg di tàllal loxo ku dul Yàlla. Cheikh Abdou Lahad Mbacké ma nga xam ne déggoon na Sëriñ Touba te xam ay waxam, Matlabul Fawzayni la jël def ko plan. Bu sëriñ bi ne wa maskani sallim minal fujaari, mu dem wuti brigade gendarmerie indi teg Touba. Bu ne wam nun alal ahli bi maa in jaari, mu dem wuti ay forage, fexe ba bënn forage Touba, ndax xam na ne Yàlla du fi ñëw di garder Touba, Yàlla du fi wàcc di ñu bënnal ay forage. Sëriñ bi du del si jamono di gas ay forage di bënn biir Touba, mbaa muy wut ay brigade de gendarmerie mbaa ay police di ko fi indi. Kon waxin la, Sëriñ Touba lépp lu muy ñaan dafa bëgg loola ay njabootam jëmmalal ko ko, concrétiser ko ko, ndax moom sëriñ bi moo wax ne maddu yadi li gayri zil jalali indi min ad-dalali wal idlali. Tàllal keneen sama loxo ku dul Yàlla ak sànku la te ak sànke la ci man Sëriñ Tuuba. Yaa man su'aalu xayrihi indi dalal is kuntali bi karamin yaa zal jalal. Yow mi nga xam ne tàllal loxo kenn ku dul yow di ko jëme ci moom ak ci man mii ak sànku la te ak sànke la, ndax danga ma yàgg jox te duma la laaj. Qad saaqali kullama ahwa bila talabin sawqan bihi yastabinul juudu wal karam. Ñu war a fexe nag ñun ba bokk ci ñi koy wommatal loolu nga xam ne moom la ñaan Yàlla te sunu te mu bëgg ko ci biir dëkkam bii di Touba ak ci yoonam bi. Kon nañ bàyyi di def ay théorie yu demul fenn yoo xam ne weesuwul suñ cati baaraam yi. Li fi nekk ñun ñoo ko mën a sàmm mu sàmm, ñu waggar ko mu waggaru, buñ ko seetaanee lu bari yàqu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mënu fee bàyyi ndono loo xam ne lu bari yàqu na ginnaawam. Serigne Touba ne ci ronub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dundam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, donn ko ba noppi wan ñu ginnaaw, ñu bëgg a toog di ne yàcc ne yasar, duñ ko sàmmal dara, duñ ko waggaral dara, ba noppi bëgg ne moom Serigne Touba mooy sàmm lépp, mooy waggar lépp. Ay caaxaan la, ku bëgg a tappale doo ngay wax loolu. Nañu nag sëgg ci privilège yi, bàyyi fi responsabilité yi. Ëllëg bu ñu taseeg Serigne Touba yomal xiyaam dinañ ko rëccu. Aïda mii nag lëmbe yoon wi, di def lu ko neex, di wax lu ko neex, di dugg fu ko neex, ba noppi ay nit di ko maniganceel, mu dem ba ay nit di taxaw di ko défendre. Dama ne gàcce da koo féetewul kaw.
Kon loolu nañ ko bàyyiwaat xel bu baax. Ñu xam ne itam nag Sëriñ Tuuba moom la ko lislaam jaraloon ñun ñëpp xam nañ ko. Lislaam a ko jaraloon mu tayle bakkanam, lislaam a ko jaraloon mu taqali kooku njabootam, lislaam a ko jaraloon mu tumuranke 33 at yoo xam ne munta dem Makkatal Mukarrama, munta dem Madinatul Munawwara, Tuuba gee mu moomal boppam sax munu faa dem ngir sàmm lislaam. Tumuranke googu mu dékku nag ak coono yooyu mu dékku tayle bakkanam ngir sàmm lislaam, liggéey liggéeyam bi sonn ci lool, ñàkk ci lu ne itam ba bàyyi ko fi ngir nu sàmmal ko. Ñuy seetaan ndaw su xonq coy di pël sant Jàllo ñëw dugg ci biir di samp Iblis di def lu ko neex, ñépp toog di ko seetaan te kenn ñi wut a jug jàmmarloog moom. Dama ne lii de gàcce féetewu ko kaw. Gàcce gu rëy rëy la ci ñun, gàcce gu rëy rëy la ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, ndax ñoo war a jiitu ci sàmmal ko gannaawam, ndax lu fi yàqu ñoom la yàqul, lu fi baax itam seen ndam la. Privilège yi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi it ñoo ci ëpp la ñëpp, kon bu yàqoo it ñoom lay gën a yàqul. Taalibe yi nag miin nañ ak tumuranke, miin nañ ak tumuranke, rawatina ci juróom-ñaari at yi nga xam ne tumuranke gën a ñu ngi koy dund, coono bu ne ñu ngi koy dund ci dëkk bi ndax jamono ju metti. Kon ñoom lu fi yàqu woon it mën naa am danañ mën a bay dunde mbaa nu xool nuñ def. Kon sàmm lii loo xam ne bu fi Serigne Touba ne woon mooy jiitu ci sàmm ko, ndax ñun ñëpp gis nañ ci histoire Serigne Touba tas mbooloo ba tey, te mbooloo mam doon tas góor a leen jiite woon. Ab seex faatoo na fii, mbooloo ma topp taaw ba, taaw ba ànd ak ñoom gurgur leen ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi tas mbooloo mi ne ko demal jaamu ji Yàlla. Kuy tas mbooloo mu topp góor Yàlla nag, bu fi fekkoon mbooloo mu topp saytaane bii, xam ngeen ne lu raw tas la koy def. Mu fekk ñu fi ñun ñii ñu man ci lu wér nag, moins de 24 heures ñu mën koo tas ci lu leer nañ, wala ñu génn leen yoonu murit ba ñëpp xam ne bokkatuñ ci. Boo liggéey lu ñuy def ñoom lay engagé, ñu toog di ko seetaan muy lëmbee. Lu ko gën a ñaaw, gën koo ruslu, gën koo doon gàcce amut. Bu ñu sàgganee nag ba taalibe yi jug saafaraal ko seen bopp, ci la gàcce gi gën a rawe. Te loolu it mooy am nag. Aly Ngouille mi nga xam ne yaay mooy sàmm ndaw si, moo ne ci gannaaw, moo koy dëgëral, moo koy jox ay autorisation, moo koy jox ay élément, moo koy jox lépp. Te bis bu Yàlla sàkk mouvement ñoo lànk wala collectif ñoo lànk di demander ay manifestation pacifique, ñu di leen ko bañal, di xeex ak ñoom, di leen dóor ay lacrymogène, di nangu lii ndaw si am fitu li muy yàq ci yoonu murit, te Aly Ngouille xam ko ba xamaatoo ko njaay, ñimee jël autorisation yi di ko jox ñëpp, xam nañ la ca gannaaw. Kon nag baye boo Aly Ngouille nga waaj moom, te xam ni élément yi nga koy jox yokk ko, yokkal ko léppam, te xam ne taalibe yi danañ jóg, danañ ko saafaraal seen bopp, ndax lii duñ ko bàyyi muy wéy. Ñun dañoo am responsabilité ci défendre Serigne Touba, dañoo am responsabilité ci sàmmal ko gannaawam, dañoo am responsabilité ci aaral ko gannaawam ak waggaral ko ko. Duñu seetaan am Aïda Diallo jóge ca gàjj ga ñëw di def lu ko neex. Bu ci kilifa yi mënul jóg saafara ko, wax ci lañ ca war a wax, nun taalibe yi Serigne Touba yi danañ jóg saafara ko ci nii wala ca naa. Loolu moom bay boo nga xam ko yow Aly Ngouille mi nga xam ne yaay ngembu Aïda Diallo, mu wóor la ne la taalibe yi danañ jóg te danañ ko saafara. Li ma xaw a def kersa nag mooy ñun ñëpp gis nañ Touba gee xeex gañ fay xeex ay jullit ñoo xam ne ay ibaadu lañ, ñuy def ay déclaration di jug di jàmmarloog ñoom. Ndaw si lim nekk gën a bon fopp ak ibaadu, gën a danger fopp ak ibaadu, gën a ñaaw ak ibaadu, ñu mën koo seetaan digérer ko, te mënuñoo digérer ab ibaadu. Man nag la ma waxoon lay waxaat, ñun néewuñu kenn warut a dugg Touba wala Sëñ Muntaxa wala warut a recevoir kenn. Sëñ Muntaxa bu ma nee recevoir ab catholique boo xam ne bokkut ak moom diine, war a mën a recevoir koo xam ne ñoom ña day tuddoo sëriñ bi, waaye nag na fekk muy koo xam ne jàmm ko tax a jóg. Waaye koo xam ne bu wéeteeg sëñ bi dana ko enregistré, bu ko sàccut enregistré dana sàcc filmer ko, bu sàccut filmer ko bu génnee dana fen sosal ko. Ku mel noonu kenn waru koo bàyyi muy wéet ak sëriñ bi, kenn waru koo bàyyi sëriñ bi di ko recevoir di wax ak moom, ndax wóorut te danger la. Rawatina nag mu di ko recevoir guddi, rawatina nag ñu di ko jaarale ci ay buntu ginnaaw, rawatina ñu di ko fayal ay làmp. Loolu moom lu ñu gën a ñàkke solo ak ñàkk a xam wàccuwaayu nit da koo féetewul kaw. Ñi fi nekk nag muy sëñ Muntaxa mi, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak rakkam yi mu fi nekkal, seeni njaboot nañ xam ne duñu ay malaak.
Seeni njaboot nañ xam ne duñ ay jinne, seeni njaboot nañ xam ne duñ Yàlla, ay être humain lañ, ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, di soxla sécurité ci seen bopp, di soxla ku leen sàmm, di soxla ku leen aar, dañuy soxla ndimbal ci seenu doxin. Nañu bàyyi xel loolu te mo di leen wattandikuloo yenn nit yi. Loolu nag sëriñ bi mënul ne bu fi kenn dugg. Yow mi nga xam ne yaa ne ci wetam te di ko dimbali ci ay jéegoom, di ko dimbali ci liggéeyam ak léppam, yaay xam ka war a gisee ak sëñ bi ak ka warta gisee ak moom, yaay xam ku nekkit fa sëñ bi war a gisee ak yow, yaay xam ku nekkit fa sëñ bi war a yem ak yow. Loolu nag liggéey la boo xam ne vigilance la laaj, te yéen ñi jege sëriñ bi yéen la war. Waaye ku mel ne Aïda mii moom ab seytaane la boo xam ne sampub iblis la, te waratuñ koo bàyyi muy lëmbe ci yoon wi. Bu ngeen ko saafara wut nag, taalibe Sëriñ Tuubaa yi danañ jug saafara ko, te bu boobaa lay gën a doon gàcc. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.